Ci miir wis bi da nga doon yor yëpp nga client boo dul lekk jekkal daj nga dëpp laal nga laalaake. Bàjjen am zozo du ne nga góor jigéen nga, moo tax nga ñeme sos, ñeme fen, ñeme wax. Damaa ne ci yoon dëkk, dañoo ne ma yaa ngi Sénégal, audio boo teg dañ koo criminaliser. Audio boo teg mu nekk fekk moom fee la nekk, bu ko neex mu teg lu ko neex, mais audio boo teg wala enregistrement boo teg, yoon day dal sa kaw. Bàjjen am zozo, jéeg bi ne sa ginnaaw ne fii Ndakaaru Njaay jël jóg fukki penc ak ñaar, jéeg bi jël ay audio monté ko teg, jéeg ji mel ni mbaam sëf, jéeg ji ni titroo ay millions, jéeg na moom mooy pël pël jeegu ñay. Jéeg bi xanaa du jéeg, kon jeget la. Jéeg bi kon xanaa du jéeg, jeget la. Jéeg dangay mat jéeg. Maa ngi fii. Jéeg bi boo demee balaa dangay monté audio di ko yónnee bàjjen Mimi, bàjjen Mimi, wala di ko yónnee bàjjen Mouhamed Jara, te jéeg bi nga ne fii, ma ne fii, jéeg bi da looy lu waay jaay day lamb kaay jëfante koog man. Man laa man wutuma renfort. Man ku nekk ak may wane man bàyyi ma jaay ma coow li. Man leen borom dëj bi mën naa jooy dëj. Damaa nekk ci yoon rek certes, waaye di dama koy lijjanti, dama koy lijjanti ba mu mat. Bu ma ko lijjantee ba mu mat, may door a jàll feneen. Mais yow bàjjen am zozo, barke yonente Yàlla Muhammad, yow boo dul génne TikTok bii lu njaa ñi raxasoo ma sukk naan ko, ma xam ne man doomu njaaloo laa. Ma ne jeeg bi nga xamante ne dafa nee dafa ki muy doon waxal noonu, jeeg bi ngay dégg baatam si suuf, jeeg bi mel ni mbaam sëf, jeeg ji nga xam te war naa defaraat gémmiñ, jeeg ji nga xam ne war naa defaraat ba kanamam, jeeg bi nga xam ne matul lenn, jeeg bi nga xam ne day ci trop million te feeñul ci moom. Bu demee bay uti renfort lan la? Ah, da ngeen waxoon da ngeen may tëj. Ah, da ngeen waxoon yóbbu ngeen ma yoon. Nee naa yoon day kenn nekku fa, bàyyi kenn nekku fa, dëgg rek a fa nekk, jub jubal jubanti. Gis nga ndo los yi ñu jëloon di ko teg ci ndodu nit ñi dañ na, kenn mënut a tëj kenn. Waaye bàjjen mi ni Ouest Foire, borom domodaa yu neex yi, doomu Ibrahima Jara, kaay ma jëlal àggal ma jël àgg ñu tege ci serviette bi. Bàjjen mi ni ñëwal. Waaw, ku ñëw rek ma ne ko yow rek laay topp, bu ma Yàlla bëggee ma boog yow. Ma ne ko sama sëriñ yaa ma sexal barki démboo ñaa, nee naa la ñàppaa koto sa koto ñàpp foo jëm ma langal la ko, lu ma ci góobee gar ko. Xas naa bari na la ñàpp ba pare, maa raw acier te duma bàyyi. Nee naa ko mbubb ba ma sumi woon dama ko mujjee solaat, ndax TikTok bii boo mënta defante mbaa ngay bàyyi muy jàll, dañ lay jël dina dëggatee, te man kenn du ko nangu. Man duma ko nangul mbindeef ci kaw suuf. Duma tëj ay commentaire, vous êtes libre de commenter tout ce que vous voulez. Samay modérateur bu kenn di commentaire, ndax nag réewu démocratie lañ ne, bàyyi leen ñu ni ñu commentaire ni ñu ko sentiree. May wax li ma bëgg, ñu fiy toog di ma déglu. Bàjjen Mimi Ouest Foire wala bàjjen Mouhamed Jara ñëwal, mbaa mën a bàjjen am saso kaay. Waaye balaa maa ñëw ci yow, may leeral leen rek. Bàjjen am saso dafa fekk ndëkk maam Njaay nag moom wax dëgg Yàlla daa bëggaa ba ndëkk day jeg ci biir jeg yi. Maam Njaay ku jigéen ku ne yaa ngi koy roy, maa nga bëgg a mel ni moom. Man de bëgg naa mel ni moom. Fi mu teg bëtam fa laa teg sama bët. Du sama xarit nag, du sama fréquence, fréquenté wu ñu duñu ay xarit, waaye maam Njaay référence la. Looy waxal maam Njaay nangoo liggéey, looy waxal maam Njaay daan doole, looy waxal maam Njaay nekkoon ci ay territoire di fa yëy pain au lait sans chocolat nii beurre, jël mbuusu ndox yi sa 20 yi ñaar dërëm yi naan ko, tëdd ci kaw yi table. Ba tey nag ay lii topp ko, nu mu tëti ay bitik topp ko. Macha Allah, laf cat sama làmmiñ ak sama làmmiñu morom. Sëyam tas na wala sëyam tasul, kenn mënu laa wax lu tas sëy maam Njaay, kenn mënu laa wax na sëy maam Njaay tas na, kenn mënu laa wax maam Njaay lu mu jotee Moussa Faye, lu mu jotul Moussa Faye. Sama baat ni poto, ma ne ko sama baat ni poto. Maam Njaay du lu ma ko xamal lenn lu dul jënd ak jaay. Maam Njaay bi ma ko xamee yàggul, ci avant tabaski bi laa ko xam, bi mu jógee Chine ma dem jënd ci moom ay bagages. Ma naw ko lool nag.
Jox ko cër lool. Da doon dund sans man, man dama doon dund sans moom. Du ñu ay fréquence, du ñu ay xarit. Ndax waxoon nga ko sa bu njëkk bi, nga ne Maam Ndiaye na ma moytu. Damaa dem ci Maam Ndiaye, dama wax loolu, damaa dem ci Maam Ndiaye pour Maam Ndiaye di ma jox bagage. Maam Ndiaye mosuma jox bagage. Na leer, donnant donnant la, damaa teg mu teg. Na leer, ci audio la fii, ci direct laa ko waxee. Damaa teg mu teg, mu defal ma ci nag xéewal, mu wàññil ma loolu nag, mu wàññil ma loolu la mu jëndee Chine, loolu la ma ko jaayee. Ma ko koy sant, di ko ko gërëme, di ko ñaanal Yàlla. Bunt bu mu ubbi bu ne, Yàlla na ko sunu borom gën a ubbil. C'est parce que xam ngeen ne man génn naa, toj naa kaase. Jéem ngeen a dem yoon, jël ngeen ay avocat, def ngeen lu leen neex, mun nañ ci man kat. Maa ngi sant Yàlla nag bi nguur gi fi jógee nag, jóge fi. Ndax nguur googu bu fi nekkoon, da ngeen naan nguur googu ñoo nekk di ma faral. Waaye nag dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj, te lu dul dëgg dëgg gën. Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Man fii ci réew mi, kenn du ne Fouta Tampi sama xarit la wala sama àndandoo la. Man benn àndandoo laa am, te kooku sama rakk la. Man doxuma ba ràpp, man waxuma ba ràpp, man jaayuma. Bu leen ma wax loo li ma xam daa bari nag ci réew mi. Waaye bàjjen am susu, maa ngi ñëw de, ci yow laa jëm. May ma tuuti rek, maa ngi ñëw, dama lay tempo tempo, may ma rek yow, maa ngi ñëw. Mais fan may leeral Fanta bu mosuma wax ak moom téléphone, xaw ma ko ci Adama ak Awa. Ci TikTok bii laa ko xamee. Ñaari yoon laa yëg directam, te man maa def demande yéeg ñaari yoon. Ma gis ko diggante mag Maam Ndiaye Savon, muy lu rafet. Jéem ngeen lu ne nag, bu doon seen sagol tey diggante Fanta Mboup ak Maam Ndiaye Savon danaa nii. Waaye ngeen di wax, ñoom ñuy gën a prouver, ngeen di yàq, ñuy gën a ànd, ngeen di dem ci ay sëriñ di xaatim di teg, ñuy gën a ànd, ngeen naan Fanta Mboup dafa dem liggéey ji Maam Ndiaye, ñuy gën a ànd. Kon yéen te ngeen a noppalaku, kon yéen te ngeen a noppalaku, te ngeen xam ne nag diggante Maam Ndiaye ak Fanta Mboup altine la ak talaata bés jaaru ci. Gis ngeen mbir mi, boo leen bëggee mel ni Maam Ndiaye, maa ngeen bëgg a mel ni Fanta Mboup, jëm leen a xool fi ñu jaar, ngeen jëm faa jaar. Man Fanta Mboup Yàlla def na sax xaw ma ko, TikTok laa xamante moom, aw ma numéro am, amul sama numéro, xaw ma fu ma dëkk, jëndante bagage ma suñu ko jëndante bagage. Ne ngeen dama ne Maam Ndiaye ak Fanta Mboup ay góor ay lan lesbienne lañ. Waaye xanaa kon naa lesbienne mooy koo xam ne danga ko fréquenté, wala ci koy dem, wala koo xam buntu këram, wala koy waxanteel téléphone. Maam Ndiaye sama numéro sax enregistré ko. Maam Ndiaye li may wax ak moom mooy jënd bagage ñëw na, mu ne ma ñëw na wala ñëwagul, di laa am ak moom. Waaye nag c'est dommage, moytul ma góor jigéen gu perte yor dabal yu rëy, xuur yu rëy la yor, dambal yu rëy la yor. Day kate parfois. Waaw, moom nag moom vie sa mooy daa bëgg ni yow nga ne da nga am yow ku lay takk, kan moo lay takk? Maa ngi ñëw ci yow bàjjen Mimi, bàjjen Mimi laa wax nag, bàjjen Mimi Ouest Foire, wala nga ne bàjjen Mouhamed Jara, wala nga ne bàjjen am zozo, wala nga ko naka nice guddi biñ ko doon wooyee fi nga xamante ne mooy Pikine tali bu mag. Sa dossier laa yor tey, sa dossier laa yor tey. Maa ngi wax yow benn benn. Ma ñëw ci patriote yi, maa leen di sant rek, di leen gërëm ci ñi ma bëgg. Gis naa seeni défense ak yépp, waaye ma leen di ñaan rek de grâce, toog leen rek toogaay bébé. Yéen dugg leen rek téye seen courage, seen bara rek seetaan. Ku ma mën a tapatal sama live bi daal laa bëgg. Mais à part loolu, wax loowuma kenn, newuma kenn mu dimbali ma. Borom dëj bi mën naa jooy dëb jëm, mën naa tudd, mën naa tabaski, mën naa lu ma doon. Yow xanaa yow say audio ki la doon monter xanaa dafa paan. Ndaw si nekk fii di wax si suuf xanaa dafa paan, wala monter ñoo doxatul, wala dafa jàppale turam ba baatam génn na ci bu baax a baax. Maa ngi seen kaw de, loo leen am génne leen, loo leen mën a génne génne leen, loo leen mën a wax wax leen. Maa ngi seen kaw te moo ñëw ma leen di écraser te yàggatul dara. Ah yow nee nga bàyyi am sa nee nga dama ne Ki nga xamante ne mooy sëtu Salmon Faye, nee nañ la ca maam sëtu koy doon. Ki nga xamante ne dafa toog am yaram, am dalam, bëgg réew. Ki nga xamante ne dañ koo tëj, génne ko 10 jours avant li nga xamante ne moom mooy dem campagne, mu dem campagne lu mësta am. Dès le premier tour, 54 % mu dóor ko làbbali yu amul fenn. Nga ne man maa la kooku daf ma ëmbal, ma dem yàq ko. Nag man dulkat dulkat bu am fi fi war foofu nga daanu. Yow li nga doon tëj yëpp, nit ñi d'accord nañu ak yow. Mun na ngoon a continuer sama voix, mais boo demee bay wax yenn yi, yow ngay wax téléphone, nit ñi ma dégg ci ko. Man c'est maa ngi seetaan, maa ngi woon sa direct ba sànq, direct rox bi après dugg naa fa. Booy wax nga ne man awma conseil, te laay wax ko amul conseil. Nga ne man maan Ousmane Sonko daf ma tëddee am soo soso te ngaa tëddi solo tur muñ te nga xam ne patriote yi dugal nañ ma seen xol ba pare. Benn place lañ dese woon, amuñu woon lu bari. Te man damaa bëggoon yow bàjjen am soso, balaa ngaa xam ne li may wax neex na ma, nga def demande. Xam nga man damaa def sa demande sa direct, nga ne ma doo ma jël. Man damaa bëggoon nga def demande, ma jàkkaarloog yow nii, wax la li ma la war a wax, question réponse, nga tontu ba jàkkaarloo balaa neex ñaan ñi bàcc kàkkaar bañ a bañ a. Gis nga patriote yi def nañ ma seeni xol ba pare, munoo ci leen. Bàjjen am soso, damaa bëgg a waxtaan ak yow. Foo nekk, defal demande s'il te plaît. Barke yonent bi, ay dul amul jëkkër. Barke moo yow sa amee si di ko ruube noonu rek. Barke yow, kii ku koy takk, kii ku koy takk? Yéen gis ngeen kii ginnaaw gi laal, bu bëggee dem douche day dem hôpital. Barke yonent bi, du question ma koy sosal. Bu bëggee dem douche day dem hôpital, bassin lañ koy tegal pour mu dem douche, ginnaaw gee ŋàppe ko. Yow foo ma sa gisee nee na jeeg la, jeeg juy kuus, ku lay takk, ku lay takk? Ma ne ko góor jigéen da ngay, boo demee ba nekk góor jigéen sax da ngay civilisé, am classe, am tes, am cacacas, am salaamaaleykum, am maaleykum salaam, am déglu rek jàmm. Yéen gis ngeen ko gémmiñ gu tooy bi ak mbébé bi. Ma ne ko Clarisse, dama dema bàjjen am zozo, kii est Clarisse. Bàjjen am zozo, yow way way wëndaalu nga. Yow bàjjen am zozo, woy wëndaalu nga. Maa xam nga ne yow ku topp di wax ak yow sax day perte ni yow. Ku ko nangoon démb sax dina ko bàyyi, ndax xam nga nan yow doo référence, yow doo ku baax, yow yaa gën a yées su lu Yàlla sàkk. Yow Firawuna yaa ko gën a yées, ndax lépp lu ñuy wër ci ko yées rek mu ngi ci yow. Yow si bital Clarisse bëgg la boppam te Yàlla tax di Gambie nekk ak jëkkëram, jëkkëram jële ko Gambie yóbbu ko ba fi nga xam te mooy Sweden, nga jël ko ne ko ñàpp, mu ne la ñàpp. Ndëkkatu yow gis nga ni ko jëkkëram di defar, gis nga fi ko jëkkëram teg, mu am ak jëkkëram ñetti doom. Tapatale ma live bi mbaa ma arrêté ndeyu live bi fii. Tapotele ma live mbaa ma arrêté ko. Tapotele ma live bi mbaa ma arrêté ko. Su ma gisul tapote du ma ko damay arrêté. Du ma jël kenn, may leen ma rek, may leen ma rek, jël ma yooyu mën naa ñàkk, may leen ma rek. Arrêté non, mënu ma arrêté, may leen ma rek. Jëkkër ji teg ko ci bonne condition, ñu am kër gu baax Gàmbi, jëkkër ji def ko si turam. Ndekete yow bàjjen am zozo, li nga naan damay liggéey, damay liggéey. Bàjjen am zozo, wax ma fooy liggéey. Bàjjen am zozo, wax ma ba société ngay liggéey, génne kayitu société bi ngay liggéey. Kër gi nga ne yaa ko moom, génne kayitu kër gi nga xam ne moom nekkee location, location ni nga ko def si turu nit, génne ko. Man au moins fii moom ma Fatimata Ndiaye fi nekk, Fatimata Ndiaye. Bàjjen am zozo, da ngay topp bureau yi. Mënuma arrêté frère, may ma rek. Bamba, Bamba, maa leen ko ñaan rek, may leen ma tuuti ngir Yàlla ak Yonent, may leen ma tuuti rek, maa leen ko ñaan. Bàjjen am zozo, Clarisse jël la teg la ci boppam. Oh, may leen ma, may leen ma, mënumaa jël kenn, du ma jël kenn, may leen ma li may wax waaye ah non non, sant may ma rek, sant Yàlla sama sëriñ, maa ngi ziar bu baax a baax, maa la ko ñaan rek, may ma tuuti. Bàjjen am zozo, kooku Dubaay lay jënd jee ay oram. Clarisse ñëpp wax ko nag, am góor gu sant Saar gi nga doon cottanteel ba mu cott la fii, ñëpp ne ko bàyyil am zozo, du ko baax. Mu ne am zozo def ko lu bon, Boo ñëwee di ko taggat, ñu ne déet waay, nga da toggal ko maafe yàpp bu ne muut. Dangaa mën togg nag. Ñu ne gongo. Nga fay ñëw suba guddi ba ca guddi. Dëkkate yoo boobu yaa ngi visé bëtam, bëtu jëkkër. Yaa bon, yaa yées, yaa di ku bon. Yaa bon, yaa yées, yaa di ku bon. Yaay kii bon, yaay kii yées, yow yaa sañ lu ne. Yaa ngi teg bët jëkkër ji. Yow xanaa sax ku la defal lu baax sax, xanaa au moins nga romb ko. Clarisse lu ne la la defal. Dem na ba boo ñëwulee ñoom du ñu lekk. Dem na ba dara desul woon lu jox ko, jox la caabi këram rek, saa yu la neex nga ubbi nga tëj. Ñu ne déet waay, jëkkër ji dem voyage. Nga ne ko nga ñëw ngeen dem boîte, ngeen daal di dem boîte. Moom ma ko nettali de. Dëgg ma la, maa ngi biir Suède, ay dossier, dossier laa yor. Ba xale bu góor bi nga nekkaloon, carte bancaire am bi nga sàcc ak lépp, am Zozo dinaa teg ndeyu lépp ci table. Man nga da ngay defee. Xam nga wax ju tax méttiwuma. Mu nekkoon dëgg sax. Rokhaya Sow, Sow, Rokhaya wala waxam seede la, s'il vous plaît. May na ma tuuti rek, dinaa arrêté, mais may na ma tuuti. May na ma tuuti rek. Njaay jaata, may na ma tuuti rek. Am Zozo, kaay, ñëwal. Nga ne ko na ngeen génn, mu ne moom bëggul génn. Nga ne ko noonu nañu génn. Nga dem jël sa beneen xarit. Bëgguma tudd turam ndax bokku ci réseaux sociaux. Yoonam newu ci réseaux sociaux. Merci beaucoup, Sophia. Yoonam nekku ci réseaux sociaux. Thank you. Mu waxaa man yëpp mu ngi fii. Nga jël doom yi, xarit bi ñëw téye doom yi, moom mën la bëgguma dem, nga ne ko ñu dem, mën naa sax dawal. Ñu jox la otoom ngeen dem. Ndekete am Zozo, non. Non, c'est dommage. Am Zozo yaay dooma raam dëgg, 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 yaay dooma raam. Am Zozo yaay doomu xaj dëgg, dëgg, yow li lekk mbaam rek bu la gisee ma tey. Am Zozo, c'est très normal nga coaliser ak ñi nga coaliser fii. Jag ju perte gi pépet. C'est très normal. Ndax nag lu dëgg lu ne la fekki moromam. Wax ma kuy sa xarit, ma wax la yaay kan. Am Zozo yaay bon, yaay yées, yaa gën a yées Firawuna yow. Am Zozo kooku dem. Nga daal di jël li muy naan, am loo ci def. Ngeen yégal ko ci kaw, sumi ko ba mu set wicc, am góor boo xam ne dafa ñëw nekk ak moom nga vidéo ko. Yónnee ko jëkkëram. Am Zozo yow loo def rek defit lay doon. Yow mënatoo maa wax dara ba mu saf ma, baa nga def ma dara lu ma saf ma. Xale bu jigéen bi day jooy bay xiix. Am Zozo nga vidéo xale boobu noonu yónnee ko jëkkër ji. Jëkkër ji dagg li mu doon def rek ñëw. Ne jabar ji foo demoon démb? Jabar ji ne moom du fen. Ne ko démb maa am Zozo ñoo génn. Mu ne ko génn dem fan? Mu ne ko dem boîte. Mu ne ko après nga dem fan? Mu ne ko ma ñibbi si kër gi. Mu ne ko c'est faux. Ñu jëm kaw jëm suuf, mu ne mu génne ko vidéo bi. Mu leer ko ne kii moom la. Mu leer ko ne du montage. Mu leer ko ne du dara. Waaye mu leer ko ne kii ko def lii ku mu àndaloon la. Mu dem ci yow nga ne ko na la may nga tëggal ko raas. Dimbali ma. Ne woon naa la bul ànd ak ki nga ne ngay ànd ak moom. Lu la dal rek yaa ko xam. Sa jëkkër dafa baax. Amul lu mu la defalul. Def la si bonne condition. Amul jéegu Sweden yépp. Ñoo laaj leen waa Sweden li ma leen di wax nii. Li ma leen di wax nii, laaj leen ko waa Sweden. Barke Seydina Mohamed, bu fekkee dama ko fene wala dama ko sosal, Yàlla na sur borom moom. Laaj leen ko waa Sweden. Ne woon naa la bul ànd ak moom. Ne woon naa la nga bàyyi kii di wax ba sonn, sa jëkkër amul lu mu la defalul. Teg la ci bonne condition, yow yaa bon. Xam nga jëkkër ji nu mu jeex moom. Xam nga, waaw, mu ngo. Non, c'est la pure vérité, mu ngi nii. Ñii ne dama fekk histoire bi, mu ngi nii. Mu ngi nii. Man jomm naa di ko sosal. Laaj ma xale bu jigéen bi nu mu mujjee. Jëkkër ji da ko yóbbu yoon. C'est vrai. Jëkkër ji da ko yóbbu yoon, nangu ay doomam benn. Ñaar boobu amagul woon ay kayit. Fi ma wax ak yéen, mu ngi fi nga xam ne mooy Gambie. Tegatul bët doomam. Tegatul bët doomam. Famille am ñëpp a ko jéppi, ñëpp a ko bàyyi. Ndax loolu kenn mënu wax ne montage la. Te moom la. Te yow am Zozo yaa def loolu. Ci ki la jox loxo, ci ki la tàllal. Am Zozo nga def pire que ça. Nga def pire que ça. Nga dem jël gel boo xamante ni France la nekkoon.
Yàgg fa lool, amul këyit, nga collaborer ak moom. Xam nga yow caga ji ngay collaborer, yow moom caga ji ngay collaborer, ndax ginnaaw gi daa teppeeku, daa mel ni lii nu mu tëddee, daa mel ni nu mu tëddee, daa mel ni teen kuy dem douche, foog nga dem hôpital ñu tegal la bassin pour nga puub, boo paree kuusu. Kooku la góor di doye balay takk. Dinaa kaa dañaa tëgg ne waaye li ngay wax, waaye li ngay wax ñàkk jom supéré. Xale bu jigéen ni nga ko def ba pare dem jël xale bu jigéen ba nekkoon France yàgg fa ñëw, nga ne danga koy may jëkkëram. Ci may wax ak yow nii xale baal, maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, billaay maa ngi tuub Mbàkke, danaa la jël, danaa la jël Mbàkke, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu Mbàkke, baal ma àq, baal ma Mbàkke, baal ma àq. Yaa ngi dégg son bi? Son bi ñëw na, son baa ngi ñëw. Waa baax na, coupé gul de. Bu son bi ñëwee ngeen wax ma, ma di ma continuer. Son bi baax na, son baa ngi ñëw, bind waaw, oui, ok, dafa coupé gul. Am Zozo, nga jël xale bu ndaw bu fettagul ci nen nekk Sweden kooku. Kër gi nga nekk, am Zozo, kan moo ko moom? Kan moo ko looyee woon? Jël la def la fa, nga dem ba toog ba jekk, jaay ko jikkoy cag ak jikkoy kooba. Am Zozo, yow kuñ la tudde ku ne dee na. Am Zozo, Sweden amoo fa xarit, amoo fa àndandoo, kenn nawloowu la, kenn bëggu la. Ndax xam nga lan la? Ba nga duggee Sweden la Sweden am musiba. Ba nga duggee Sweden la Sweden tas. Natta yu amoon Sweden yi ne arrêté nañ ko, mbootaay yu amoon Sweden arrêté nañ ko. Xew bu am sax, am Zozo, yow dañ lay bañ yow pour nga ñëw ca xew ba, mais di nga fexe ba def lépp. Nga ne yow yére yi ngay sol, am Zozo, takkoo or di. Yow maa ak yow a yem di bu ñuy tiddi dee. Man de lii doo ngay sa or si man, lii rek laa mos a am comme or. Yow jaaro or takkoo ko or, lamu or takkoo ko or. Am Zozo, bi ma la xamee ba tey ban yére bu baax nga mas a sol? Ay soie ngay sol mbaa mbasin riche bi nga xamante ne mètre 2000 bi booy fóot muy dellu, mbaa nga def ko indi tayukaay. Am Zozo, boo jógee fii ci sa bopp bi mais ni ndaa du dara lu jekk ci yow, sa gémmiñ gu tooy ngay bébé ba bi. Yow am Zozo, koo mën a xas? Yow am Zozo, réew mi koo fi mën a sose ba mu saf ko? Am Zozo, maa ngi sant Yàlla de. May leen ma rek, ma chérie, may ma rek. Billaay rakku jaambur, may ma rek, maa la ko ñaan, may ma rek ma jeexal lii ngir Yàlla ak yonente bi. Aha, de def ma la ko. Waa yow dindi ko. Ok, d'accord, yow restel rek, ok. Lenn dinaa ko xamal. Am Zozo, man mënoo ma xas, xasi nga xasi mënta xase, xasit mënta xase. Am Zozo, ku ginnaawam teppeeku booy dem dus, man mooy dem dus, dama dugg fii, sama dus a ngi ni, ma toog ci chaise anglaise bi, toog mu wàcc. Man du ma dem douche, c'est ça vision. Man du ma dem douche di dem ba hôpital ñu may tegal ay bassin. Man kuusuwuma.